Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmaani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 153, 153, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bindu ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci fi muy waxee ne dafa doyloo Yàlla, fi muy waxee ne dafa doyloo Yàlla ba xeeb noon yeeg seeni may lañu am di njayal lépp, mu xeeb ko ngir màggug mayu Yàlla ga ci moom, Yàlla mu tedd mu mën a maye ni. Sëriñ Bachiru ne: wala aziduka ilman annahu faarixul jirab xaawiyal maxazin, innama ginaahu bi rabbihi wa tharwatuhu xubbu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa sacaadatuhu xuluulu ridwaani rabbihi almuhaymin ala kulliyati. Nee na jërul ma lay dolliwaat, ndax fiñ jaar fépp war na laa leer ne moom jamono yemi ne foofa ca noon ya dara yoru ko, dara yoru ko, ay magasin dara nekku ci. La mu am daal te mu doy ko sëkk mooy boromam. Dafa doyloo boromam, nga xam ne alalam, richesse am mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak texeem mooy wàccub ngërëmul Yàlla ci léppam. Kon Yàlla ak yonente bi daal ñoo doon am koomam foofa. Defe naa loolu yooyu doy na sëkk am koom. Mu ne waaye bu dee xoy-xoy àdduna yi moom, Sëñ Tuubaa da ko wanoon gannaaw, moo xam ya bari ak ya néew, ya néew ak ya bari ñoo ci yemoon. Nee na radiyallahu anhu: lii raada fi lbahri aadaa'i waliltazamu wal kullu fi ma mada qad kaana yu'tini. Yàlla tàggatal na ma ca géej ga noon ya, samay noon ba mokk nañu, te ñoom ñëpp la weesu woon doon nañ ma jox, doon nañ ma jox. Mu ne bayit wi day junj la xewoon digganteem ak tubaab boobu ko indiloon dërëm yi te sëñ bi dóor ko ko. Loolu lay junj. Sëñ Tuubaa, sëñ Bachiru teg ci ay wax, dal di ne mu dal di yeesal moom sëriñ bi ak cantam nag, dal di wéetal Yàlla nag, ne moom dong nga yeyoo léppam, Yàlla dong nga yeyoo ak cantam ci lépp, lu néew ak lu bari, lu ñuy xaaj ak luñ dul xaaj, lépp Yàllaa ko yeyoo ak cantam daal, ku dul Yàlla yeyoo ko. Moo teg cee moo tax mu ne: tawajjuhi lilladi mahma shtakaytu lahu ashka wali qaada ma ahwa bi dikri. Sama jëmm dal ak sama jublu maa ngi ko jëmee ka nga xam ne fu ma ko jàmbatee dara mu fajal ma ko, te li ma bëgg lépp dana ma ko may, dana ko defar may ma ko. Mu ne da ko wax ngir tàgg boroomam, bàkk Yàlla mu kawe mi ci jëfam ju rafet ji nga xam ne da ko jëf ci coobareem dong, Yàlla dara waru ko, mbaaxam ngeeg mayem yi muy mayeeg tab gi lépp coobareem rek la. Sëñ Tuubaa xam loolu, moo tax du gis ci boppam moom sëñ bi, du gis ci kaneen jenn àq ci lenn loo xam mën na caa sukkandiku. Moom ci boppam day jàpp ne yeyowul dara, kenn itam du jàpp ne ameel na kenn dara ku dul Yàlla. Léppam daal Yàllaa ko yeyoo subhaana sunu borom la ne du gis ci jëmmi Yàlla ji, ci jëmmam moom sëñ Tuubaa, du gis ci kaneen it yenn àq ju Yàlla ameel, ju ko Yàlla ameel moom ci dara, wax mën na caa sukkandiku ba tax Yàlla defal ko lii mu ko defal. Kon day gis ne lépp lu ko Yàlla defal moom wala mu defal ko kaneen du àq ju war Yàlla. Lépp rek balil kullu minhu taala bi sun'ihi al jamili li mujarradi karami. Lépp rek day gëm ne jëfi Yàlla ju rafet ji la ngir mbaaxam ga rek, dara taxu ko, ak mbaaxam rek, waaye amul kenn ku am jenn àq ci Yàlla. Mu ne loolu ni mu doone laltaayub jàkkaarloom ci gépp gendiku. Sëñ Tuubaa dal maqaam moom ci la mas a nekk.
Nee na mu ne radiyallahu anhu yaquudu li kulla ma ahwa bila sababin akrim bihi bi xayri shukri yuxyini. Mu ne Yàlla dana ma wommatal lépp loo xam ne danaa ko bëgg ci lu dul benn sabab. Kon daal moom akrim bihi aka tedd tedd gu jéggi dayo gu yéeme, te ci ngën ci cant itam dana ma dundal, dana maanaam day delloo lépp ci Yàlla. Sant ki muy sant Yàlla sax day wane ne Yàllaa ko defal xéewal rek mu ko ci sant. Mu ne aadani wa xamaani min adaaya maan wa min maridin rajimin kaada yuxwini. Yàlla musal na ma te aar na ma, te aar na ma ci samay noon yépp, aar na ma ci saytaane, musal na ma ci moom saytaane ma ñu jam nga xam ne daa féeteerlu génn topp ñu wax rébellion, aar na ma ci moom ka nga xam dañ ko jëm génn ko yërmande Yàlla. Xawoon na ma bewloo, lépp day wane toroxloom ci boromam. Ni'mal xafiidu alladi qad istajartu bihi ajaarani wa kafa qidli bi tabyini. Aka baax Yàlla mu mën a aare mi nga xam ne fu ma wéeroo ci moom xettali ko ci moom rek mu xettali ma, fegal ma sama noon ci nooyal ko. Anni jala zulaman kaanat kaadat tuawiquni wa bil huda jaada li xaqan bi tabyini. Yàlla wuññil na ma lëndëm yi, ay lëndëm, ay lëndëm, lëndëm yoo xam ne xawoon na ma gàllankoor, gindi na ma, war na ma yoon wu leer naññ ca dëgg-dëgg ci bérél nga xam ne yoon wu leer naññ Yàlla war na ma ko ma tegu ca. Maha uyubi allati kaanat tuzalziluni wa li yuayyinu xayran kulla ta'yin. Faral na ma samay ayib yi nga xam ne xawoon na ma jaxase. Mu ne ràññeel na ma aw yiw gépp ko ràññale. Yàlla daal gindi na ma, xam naa fi may jaar, musal na ma ci lépp lu dul noona. Mu ne baa mu ne di tudd xéewal ya ngir mu yeesalaatu cant yépp, xéewal yi ko Yàlla defal la ngir yeesaluk cant rek. Nga xam dafa rafleel boppam moom Sëñ Tuubaa ci askanal, maanaam dafa rekki lépp luy nuru kàttan, bépp askan kàttan gu askanoo ci moom, kàttan wala pexe da ko dindi bam set, lépp mu delloo ko Yàlla. Loolu mooy aadam diggante ak boroomam. Na muy jëflante ak boroomam di wax ak moom mooy yeeyowul dara, lii muy defal Yàlla sax xéewalug Yàlla la gum ko xéewal. Kon gépp kàttan ak pexe da cee rafleel boppam, du askanale boppam dara ci xëy yooyu. Nee na gis nga, nee na radiyallahu anhu yaquudu lii kulla ma ahwa bila sababi. Lépp lu ma bëgg Yàlla dana ma ko matal ci lu dul sabab. Nga xam ne sama lan na taxut, man nga xam ne askanal googi loolu ko Yàlla defal daa delloo lépp ci mbaaxu Yàlla. Ba ci taxawu, maanaam kàttanu taxaw ci sant sax da ko delloo Yàlla. Gis nga mu ne mooy lam wax ne bi xayri shukri yuxyini, kàttanu mën a sant Yàlla gii muy def ci xasida gi sax lépp da ko delloo Yàlla, Yàlla rek moo ko ci xiir. Ndax ak dund moom moo jiitu lépp moom, dañuy wolof di wax bala nga naan naam na fa, moo tax bi xayri shukri yuxyini, Yàlla mi la may ak dund kon moom lépp ca lool la sababo, moo tax lépp mu koy delloo boromam, te ci moom la ak cant di nekke. Mu ne lii day xool ci bëtub tawxiid, tawxiid kese. Sëñ Tuubaa wéetal Yàlla gu raxul dara moom la nekke. Gisut jenn aji taxaw gu dul Yàlla mi alxayyul qayyum, gisut aji sant ju dul moom Yàlla, gisul ku ñuy sant ku dul moom Yàlla. Yàlla mooy kiy sant, mooy ki ñuy sant, ndax li annahu al muwaffiqu li abdihi ay yashkur, jaam bi moo ko defal tawfeex mu mën koo sant, kon lépp ca Yàlla delloo. Mu ne Sëñ Tuubaa nag mbiri la duniya yi, xaal yim jël yi jële yi jóge ci boroomam dañul di wuute ci moom ci maqaamam tamkiin ak sukuun ak at talwiinu fi tamkiin, maqaama yaa ngi noonu. Nga xam ne gis na ci mushahada gamu janool, maanaam mushahada mooy yëg Yàlla, mel na yaa ngi janoog moom, ci maqaama yu kawe yi la bokk. Mu ne loolu lam ci jële mooy an laysa fil wujudi gayruhu taala, maanaam Dara amul lu dul Yàlla, dara nekkul lu dul Yàlla, fenn la dara nekkul, Yàlla nekk fi, Yàlla rek, Yàlla rek am. Gis-gis boobu la am, gis-gis bu kawe la. Imaamul Ghazali nee na ci Ihya, loolu mbir la moo xam ne lii mu wax, képp koo xam ne maanaam gisin bii ku ko gis mooy ki nga xam ne xam na ne amul ci wujud bii ku dul Yàlla, Yàlla dong nga am. Wa anna kulla shay'in haalikun illa wajha, lépp lu mën a doone day alko lu dul jëmmi Yàlla ji, moom dong nga fiy des. Loolu waxi suñu borom la. Ma ne loolu nag mooy dëgg ci jëpp xaal, azalan wa abadan. Noonu ba Imaamul Ghazali di wax, moo wax loolu ba àgg ca wax ne boo xoolee ci maqaama mi da nga xam ne lépp Yàlla mooy fa muy jóge, lu mu mën a doon rek Yàlla mooy gàngukaay ba, fa la ca moom Yàlla lay jóge te ca lay dellu. Yàlla mooy aji sant ji, mooy ka ñuy sant, mooy aji sopp ji, mooy ka ñuy sopp. Nee na sunu sëriñ bii nag, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, dañu di jeex ci léppam, dañ ci léppam, dañ ci lu dul moom ci jëmmam. Dafa dañ ci jëmmi boppam, jeex ci tàkk ak lu dul jëmmi boppam, nga xam ne lépp da cay janoog taxawaayu Yàlla mii kilifa gi, borom bi, nga xam ne mooy bànneexam ànd ak tànnug Yàlla ci lépp nag. Gis nga muy yedd boppam sax, di jàjj boppam ci mu xam ne ab jaam la boo war a sant Yàlla, gërëm ko. Yàlla it boroom la boo xam ne buñ war a bàkk la, kañ ko, ndax mooy boroom bi ko yayoo, bi ko yayoo. Moo tax Sëñ Tuubaa di bàkk Yàlla ci jañam ak xëccam. Yàlla moo koy jañal, moo koy ñoddil. Nga xam ne day janoog rafetug jëfi Yàlla mu kawe mi ak xerañug jëfam ci yi muy sant moom Yàlla ak mbindeefam, ni ko ak njaam sàkkoo muy bàkk Yàlla, te Yàlla nag yayoo nañu bàkk ko, ñu kañ ko. Moo tax Sëñ Tuubaa di lim xéewal yi ngir sant ko boroomam, bàkke ko ko ni mu nekk aadam ci njëlbéen xasida gi. Day sant di màggal ci tur yeeg melo yi, delluwaat di sant ci xéewal yi, di ci bàkk Yàlla, di ca teg ak cant, di ca bàkk boroomam, tàmbaliwaat ay bayit ci melo yi, delluwaat ca cant ga ak gannaaw ay bayit, tëje ko ak cant, wéy ci lor rek. Léeg-léeg mu tudd Yàlla ci ay yoon ne ni mu ko defee woon ci bu njëkk ba. Waaye na xasida gi noo xam ne daal ku ëmbutub seetlu sax du xam ni mu yéemee. Ku mën a seetlu rek mooy xam ni xasida ga rom naa yéemee. Xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.